Amul nu mu leen di def. Xamu ko sax. Actuellement nii dama laaj ko. Bi ñuy tabax kaso yi, programme wuñ fi góor jigéen. Bi ñuy tabax kaso yi aussi tamit, ma wax la benn affaire. Lekk yi ñu doon programme, lekk góor ak jigéen la, mais lekk góor jigéen amu ci.
Amu ci.
Léegi nag ma wax la benn affaire. Xam nga ñoom xam nañ nuñ doon defee quoi. Mais ñun ñoo xamul ni ñuy defee. Ma wax la lu tax xam nañ nuñ doon defee.
Lu tax?
Ñoom fexe nañ ba créer ay bàjjan ci seen biir. Fexe nañ ba créer ay ndijaay ci seen biir.
Dëgg la.
Exemple, nga baal ma, fexe nañ ba créer imam ci seen biir.
Waaw, ak oustaz.
Fexe nañ ba créer yaay, créer baay ci seen biir.
Dëgg la.
Parce que seen mariage yi am na kuy ñaan, am na kuy maye. Am na kuy laabaan, am na kuy yuuxu, kenn ku ci nekk am na ku lay maye. Kon ñoom danoo fekk Yàlla def rëkk addunaam ba pare, ñoom ñu bëgg cee defar beneen àdduna. Ñii beneen àdduna lañ indi ak beneen nit. Ci liggéeyu Yàlla lañ dem bëgg cee pirate Yàlla. Defe naa ni pirate nag, saa boo koy def, droit d'auteur chaque jour day tegu sa kaw. Te buñ la jàppee, lépp loo ci defar dañ koy jël lakk ko ba pare, sa kaso xañ na ci.
Mais Jimbori, bi nga déggee ñu ni ci ñoom ñu ci gën a siiw, animateur bi da doon organiser, d'après information yi am, ay soirée party, bi nga ko déggee Jimbori démb, nan la def?
Waa, xam nga tey mu ñëw organiser Soirée boo xam ne ñoomu neen lay doon.
soirée yooyu noonu.
Yaa ngi dégg? Kenn ku si nekk di wan sa morom maa la gën a salte. Comprend nga li mu la wax?
Waaw.
Waaw, lii ak salte la rek. Parce que xam naa ni soirée boobu tey, bu ñu roofaloo ba bàyyi, kenn du fa nooyi.
Mais xetu góor la moom mooy loolu.
Non, du xetu góor. Fi ñu koy dugal génn ko tamit, wax dëgg Yàlla, kenn du noyyi. Waxa rek.
Dëgg la de.
Waxa rek.
Ci ginnaaw gi.
Déet, foo ko dugal mu ngi mel ni nga dugg ci duus génn, nga dugg ci duus fekk pax ba nga ni ci paccax jóg te raxasu woo koo jub mu ne la raxasu jël. Segam ñoom nag kenn ku ci nekk si sa moroom fa nga dugg ca foos ba, ca buntu foos ba génn, kenn ku si nekk yor ko, mais ma ne la xet ray ko, boisson yi ñuy naan ak léeg lépp day lay doon. Nga baal ma ci wax ji, parce que foo laal ak sa loxo, boo ko laa mënee laal ak sa bakkan, mën koo noyyi, dañuy laajte ban nit nga. Nga baal ma ci wax ji, ban nit la ñuy doon? Ban nit? Ba pare boo demee sangu ji yow, ban janaba ngay sangu yow? Man xam nga lu ma leen bu ma leen gisoon lan laa leen di laaj. Bi ñuy sangu janaba, ban janaba lañ doon sangu?
Waaw, jar naa laaj de.
Parce que dañ ne la boo sëyeeg sa jabar nii ngay sangoo janaba, nii ngay sangoo sa kii. Mais boo sëyeeg sa moroomu góor nii ngay sangoo, dégg gu ma benn usaas bu ko fi wax. Boo paree nan ngay sangoo janaba? Da nga koy raxas wala da ngay fomp? Da ngay raxas wala da ngay fomp?
Jar naa laaj de.
Waxal.
Jar naa laaj.
Fan ngay tàmbalee? Ba pare tey ma wax la benn affaire. Xam nga man musumaa gis ñaari fas yu góor yuy sëy, ñaari xar yu góor yuy sëy, ñaari ginaar yu góor yuy sëy, ñaari kanaara yu góor yuy sëy. Mais lu tax lu bàyyi ma deful nit fas yéene koo def Yàlla te ak ni ko Yàlla teralee?
Wallaahi laazim.
Xoola li nga gis ñu bind ko ci àddina yépp. Yi teraanga la pour doomu aadama. Su góor, xoola jigéen Yàlla teral na ko de, mais góor la Yàlla gën a teral. Parce que bu jëkkër, jigéen ak góor, kan mooy moom moroomam?
Non, moo góor moo.
Góor gi mooy moom. Sama gisoo sama jabar, sama la ko def.
Sama soxna.
Sama, waaw. Dégguloo sama boroom kër. Sama boroom.
Sama kilifa.
Yaa ngi dégg da dégguloo sama boroom kër. Mais yow danga naan sama jabar yam fa. Sama boroom, dégguloo sama boroom kër.
Di ko ndamoo.
Di ko ndamoo. Yow léegi kon tey doomu aadama tey teraanga bi ko Yàlla defal, gisoo géej ba ko Yàlla defalee ba pare def ci jën, dafa ni nit bu duggee ci man ma lekk ko, Yàlla ne ko ba nga lekk ko.
Parce que lii génnee jën yi, da ngaa foog ni nit a koy génne.
La moo koy génne?
Nit génnewul jën yi de. Gis nga duus boobu géej gi di def di puus.
Waaw.
Moo Yàlla mooy génnee jën yi, mais yow mënoo génne jën yi. Parce que vague yi bu dul woon dal di ko puus muy ñëw, mënoo faa xëcc dara ba mu ñëw topp la. Gisoo, da ngay jàpp ci mbaal mi, bu duus bi di ñëw nga xëcc, jàpp ci mbaal mi, bu duus bi di ñëw nga xëcc. Kon Yàlla moo génnee jën yi, mais génne woo jën yi.
Ci coobare suñu borom.
Waaw, boo génnee jën ci géej gi nag, yaa ngi dégg, lekk ko ba suur, amoo dara loo koy reesalee lu dul sa moroomu góor, wor nga Yàlla.
Musiba ngoog.
Man samay wax du neex de.
Dëgg la.
Ñii wor nañ Yàlla, wor seeni jabar, wor seeni xarit, wor seeni dëkkandoo, wor seeni mbokk.
Mais Jimbori.
Parce que wor sa jabar, wor sa mbokk, wor sa baay, wor say mbokk, mënta weesu sa mbokk yépp dajaloo, yaa ngi dégg, ñu tudd la seet turu baax, sa mbokk yépp ñibbi, kenn ku si nekk ne diw de doom bu góor la am, diw sax lañ tuddee doom ji. Mais ñun am nañ ci part boo xam ne waroon nañ ko lijjanti bu yàgg. Internet ngay gis, gis ku tudd bàcc, mu def ko cabaa.
Waaw.
Ñu toog di ko seetaan.
Waaw.
Nga gis ku tudd Mouhamed.
Waaw.
Mu def ko met.
Mezzo.
Dévaler ko, dévaluer ko. Du dëgg? Nga gis ku tudd Babacar def ko Babs.
Nga gis ku dégg ku tudd Dominique ñu mën la doo.
Doo en tant que Dominique muy naan doo.
Te tudd sell.
Waxal.
Dominique.
Wax dëgg Yàlla. Léegi nag damay laajte tur yi nga xam ni ñoom saa buñ ba pare jamono ji ku ci nar yooyu li ngay ki ngay njëkk a contre, est-ce que xam nga kan lay doon?
Kan lay doon?
Ki est-ce que xam nga góor jigéen kan la njëkk a contre?
Kan la ñu contre?
Sage-femme bi rawle yaayam la njëkk a contre.
Alors la moo tax loolu, Jimbori?
Parce que kooku bi mu ñëwee dafa ne sa yaay doom bu góor nga am.
Moom mu ni ba daa bëgg nekk jigéen.
Mu dem nekk jigéen, sa contre nga sage-femme bi. Ñi bind ordonnance sa yaay bi tamit da nga leen a contre, parce que ordonnance góor lañ bindal sa yaay.
Waaw, góor Yàlla.
Da ngaa contre kooku. Est-ce que xam nga góor jigéen dafa contre waa mairie?
Waaw, lu tax?
Papa ji dafa déclaré góor, moom mu dindi ko. Am na wala amul?
Mais Dominique, mais maa Dominique sax, mais Jimbori, góor nu mu neexee.
Contre imam nag mooy tur biñ la tuddee nga dem dévaluer ko, bàcc nga def ko cabaa. Waaw waay, bàcc nga tudd bàcc.
Souleymane nga ni Jules.
Jules.
Moussa nga ni Moïse.
Déet, mu naan moo.
Moo, waaw. Daa doon nga ni Deef.
Waaw, déet, xoola dama ne.
Waaw.
Yooyu aayul, mais dama ne ñoom ñëpp laa wax de. Xoola. Est-ce que xam nga góor jigéen, ma wax la dara.
Waxatal ma.
Est-ce que xam nga kan la ragal?
Kan la ragal?
Li mu gën a ragal ci boppam, pourtant mook moom ñooy ànd.
Muy lan?
Turam la ragal.
Góor jigéen.
Déedéet, tur wiñ ko tuddee del xool moom lay njëkk a changé.
Ah, maam tur nga.
Li muy ñeme Yàlla yëpp ñemewul turam.
Lu tax loolu?
Ah, doo leen ko laaj.
Ah, man kay dama ne.
Xoola, seetal, xoola boo nee Pape Mbaye.
Waaw.
Mbaaya la ko def.
Ah, mais Pape, mais ku la wax moom góor jigéen la moom.
Non, doo ma déglu, xaar ma wax la. Xam nga ñooñu sax ñoom dëggal nañ seen bopp. Ñooñu actuellement nii kenn warul sant, kenn du seet seet borom ñaari tur sant ko de. Mais ñooñu ni ñu dëggalee seen bopp, bu ko ñii dëggaloon seen bopp coow du am. Dëggal nañ seen bopp, boo leen gisee nga xam ne ñii kat lii lañ. Mais ñu nekk ci suñ biir nekk bukki yu sàngoo deru bay, bala ngaa xam ne lii bukki la mu damm sa tànki bay moo dul yoon. Ba pare dama lay wax benn affaire, dama ne pourquoi ñoom ñu ragal seen tur yi, ñeme ñu. Xoola, dama lay laaj.
Vas-y.
Ñi ci nekk ñëpp ku ci ñemee dem ak turam amul.
Ñoom ñëpp nag.
Tur wi lay damm.
Mais animateur moom tugg moom waxul turam de, ne non, moom daa bëgg turam de, animateur bi.
Latiliser na ko de.
Ah non, animateur bi dafa bëgg turam.
Tur wi yaa ngi koy doog a dégg, bi problème bi amee la tur wi dëgg génn.
Ah waaw, loolu dëgg la, waaw, état civil bi. Da nga ko tuddee ci mairie ba.
Am na wala amul?
Loolu dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ah.
Waaw, dëgg la, mais Jimbori, Yàlla mën na muñ de.
Soirée partouze ak liñ ci wax nu muy demee.
Waaw.
Góor ga góor su mee ko ba ni lëng-lëngaal.
Waaw.
Nga def nga defanteeg moom ba fajar.
Waaw.
Yàlla da leen bàyyi ngeen def leen neex.
Waaw.
Yàlla mën naa muñ de.
Non, li ma lay wax nii nag waxin la.
Waaw.
Déggin la laaj.
Maa ngi lay déglu.
Est-ce que xam nga Yàlla bi mu wàccee feebar ba tey la nelaw bàyyi nit ñi ñuy def.
Waaw.
Xam nga Youssou Ndour dafa wax benn wax bu xam ne kenn bàyyiwu ci xel.
Waaw. Muy lan, muy lan?
Dafa ni jëf joo gis am na fay. Jëf ju baax am na fay, waaye jëf ju bonit am na fay.
Oh, Ndoura Wale Mbergane.
Gis nga waxam bu ndaw boobu wax la.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que xam nga Daouda, àddina loo fi gis bopp bi rek, boo taxawee tuuti di nga gis geen gi.
Dëgg la, dëgg la.
Sama maam daf ma daan wax benn wax. Dafa naan ma loo bëgg a mucc ci coowam dawal commencement bi. Te daf ma daan wax ba bu ñu musaan jox bagage, bu nit amee dara dama si daan jooy, buñ ko bu ñëwee su may dóor daf naan ma: est-ce que xam nga lu wax lu tax Yàlla wàcce muñ? Waxal ah, waxal ah, bu ma nee ah mu ne pour loo amut. Léegi dama laa wax benn affaire. Fii ñu bëri ñu dugg ci affaire borom ñaari tur.
Oui.
Link bokk na ci.
Link.
Ak yóotu loo munut, gars yi chantage la, jàpp sa loxo xëcc la. Ñàkk kilifa tamit am na ci. Du dëgg? Mais tamit da ngay wax tamit façon biñ koy defee quoi. Du dëgg? Xam nga tey ma wax la benn affaire. Gis nga Daouda, ñun est-ce que waruñoo taxaw seetlu ci lan moo tax, lan moo ci dugal gaay yi?
Mais dégg nga waaye waykat bi nee na moom dafa dem ba nekkee xale lan ko doon sàkku, mu dem ba des ci moom.
Non, du dëgg.
Animateur bi ni la moom da ko tàmm, mënu ko mënu.
Waa léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Am na ko xam ni du gëm ci góor jigéen.
Waaw.
Est-ce que xam nga moo daan tas jabaram yi?
Ci animateur bi wala ci?
Non, xaaral.
Waykat bi.
Am na ci ko xam ni dafa am far, bàyyi far wax.
Waaw. Waaw.
Far la am de.
Waaw.
Bàyyi far wi moom ku góor ki de.
Waaw.
Far wu góor woowu moo daan bind jabar yi message bi ñuy tase, parce que dafa dem ba di ko fiire jabar yi.
Laa ilaha illallah.
Lu ñu bëri xamul ah.
Waaw.
Nekkul moom moo doon tas jabar yi.
Man dégg naa am na koo xam ma doon créer ay faux compte dem di wax.
Di ko fiire pour tas jabar yi. Bu ñu demee ba góor di fiire góor.
Waaw.
Te fiire wu ko jabar de. Xam nga góor.
Waaw.
Daouda.
Waaw.
Boo demee ci armeel yi nekk ci Sénégal, bëri na fa néew yu fa tëdd.
Waaw.
Xam nga lu leen fa yóbbu?
Lu leen fa yóbbu?
Ñu bokk ku ñu bëgg, man ak yow di jigéen, nga bëgg koo jël, ñu xeex fa, ma jël sa bakkan, moo daan am.
Mais Jimbori, góor.
Xaara, xaara.
Ba fii.
Ma ne xaara, bii daanu.
Jabaram.
Ma ne góor ak góor ñoo daan xëccoo jigéen ba xeex ci ba nit bakkanam daanu ci.
Waaw. Waaw. Illa.
Xaabir ak Xaadir, ba ñu reyantee ñaari doomu aadama yooyu, jigéen moo leen boole. Moo tax jigéen ñu ëpp ñu de.
Waaw.
Kee dañ ko jox seexu kii, kii ñu jox ko seexu kee. Kii ni du ma jël seexu kii parce que seexam dafa ñaaw. Te bu ñu boole woon Seex ak Seex, ñu bokk ndey ak baay, dañuy sëy.
Dëgg la de.
Ñooñu rayante ndax jigéen biñ ko jox mu bañ ko jël. Du dëgg?
Waaw.
Comprendre nga li ma la wax?
Maa ngi
Après ci la jigéen ñi nekk ñaar, ñu am benn góor, ci la jigéen ñi ëppee góor ñi ba léegi.
Dégg naa la, Jimbori.
Léegi tey boo demaatee ci armeel yi fii, yenn armeel yi, bëri na ñu fa tëdd ñu xam ni seen moroomu góor la ñu xeexal ngir jigéen.
Waaw. Waaw.
Boo demee ci kaso yi, am na ñu xam ni jig ku ñu bëgg lañ doon bëgganteeg moom, gis ku koy doxaan, ñu xeex ak moom ba mu yóbbu leen kaso. Tey jii tey da ngay gis ñaari nit di xeex. Lan la ñuy xeex? Seen moroomu góor mooy seen gel. Affaire bi dafa changé.
Mais jigéen ñi ñoo war a fiire góor yi, mais léegi góor ñi ñooy fiire nit ñi ci seen ay.
Déedéet, déglu ma balaa ngaa jaxase. Dama ni da nga daan am sa gel yow.
Waaw. Waaw.
Gis man mu bëgg ma man.
Waaw.
Mu jaral la nga xeex ma ci baatin wala zaayir.
Waaw, jaayante ko.
Jël sama bakkan am na fi ba tàyyi.
Waaw.
Tey jii góor ni yow moo lay nob yow di la fiire tax muy tas say jabar ñu dem pour mu des ak yow.
Maa day taali Jimbori. Man dégg naa ci audition Ibrahima Magic Seck bi mu ni animateur moom nekk woon nit ku fidèle, maam daal mën na laa jël léegi seq yow li muy seq yow, bàyyi la war la di dem ci keneen.
Waaw, parce que conscience am moo xaru, bëggatul kenn. Day am di xanaa am la am na jigéen ñu xam ne seen conscience, seen mbëggeel moo xaru.
Waaw.
Ku la si wax bëgg naa la du dëgg. Parce que le fait que miin nañu jaxase mélangé bi ba nga xam ni bu ñu jaxasewul mélangé wuñu xoola pour ñoom du ñu am lu leen neex. Boo defee yëfi góor, yëfi boo nekkee góor di def yëfi jigéen, jikko boobu tamit foog nga yor ko parce que yow yaa jël sa.